Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ziar yéen ñëpp. Waaw, ñu bëri nag ñi ngi toog di xaar sunu analyse ci làmb ji nga xamante ni moo amoon démb ci arène nationale. Waa Alburax woote woon ko. Vraiment mu nekk ay combat yu neex, combat yu riche yoo xamante ni satisfaire na amateurs yi, satisfaire na njabootu làmb yëpp yëpp yëpp. Combat yi fa amoon nag, macha Allah, neex na. Gis nañ fa ki nga xamante ni moom mooy Mathieu daan ki nga xamante ni moom mooy kii nu mu tuddati sax, comment dirais, moom mooy Jokkel bu Kër Massar. Gis nañ tamit ki nga xamante ni mooy Kirikou daan ki nga xamante ni mooy Baba Jaxal, Tafa Mbër daan Siteu bu Ngor, Fils de Balla daan ki nga xamante ni mooy Diène Kairé, wala avant Fils de Balla, te Pokola daan ki nga xamante ni mooy Talfa, Fils de Balla daan Diène Kairé, Zarko daan ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Léegi nag dañ ciy jukki yenn ci combat rek yu munta ñàkk, fas yéene see waxtaan ak yéen, donte jot bi bëriwul, waaye lu mu xat-xat-xat dinañ ci fexe ba waxtaan ak mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Jàmmaarloo TV, ndax ku ne xam na ni defoon nañ ci analyse avant combat bi. Def naa ci ay analyse ci plus de 4 ba ñetti seen yoo xamante ni wax nañ ci suñu idée, wax nañ ci suñu xalaat. Lu ci bëri nag suñu borom dogal li ñu wax tombe ak làmb ji ñu demee. Ñu bëri woo ma ndax dañ la ko seetal di genre man kay aw ma sax jotub dem ci sëriñ di ko yëkkati fukki dërëm naan ko am pour seetal ma combat boo xam ne sama yoon nekk ci. Lu dul làmb laa koy dundee, ndax làmb ji ñun dépassé nañ fu ñuy faralee mbër. Mbër yëpp suñuy xarit lañ, mbër yëpp suñuy waay lañ. Mais dadi boo yàggee seetaan làmb, yàgg a suivre ñaari mbër, yàgg a xam lan mooy seen avantage ci seeni combat, pour nga analyser ko warul mën a jafe. Mais loolu lépp it ndimbalu Yàlla suñu borom la ak ñi nga xamante ni chaque jour ñu ñuy woo di weccoog ñun xalaat, te xeebuñu seeni xalaat benn yoon. Mbokk yi, dañ ciy jukki premier combat bi nga xamante ni laa ci njëkk a jukki. Bi ma ci njëkk a jukki mooy combat Kirikou ak Baba Jaxal. Kirikou def na différence. Kirikou am na lu mu waneeti ci làmb. Kirikou xale la, mais day liggéey lu wow kong loo xamante ni pour bu jàkkaarloog adversaire, dayo bi muy toll ci cëmm ak doole intérieur am bokkul. Boo xoolee bi combat bi taxawee digganteem ak Baba Jaxal, amoon nay polémique, mais man li ma ci mësoon a gëm mooy Baba Jaxal Kirikou baaxul ci moom. Loolu laa mës a gis, loolu laa mës a jàpp. Baba Jaxal tegale plus de 4 wala 5 défaites yoo xamante ni mi ngi ci mbaggam wala 4, mu war a relancer waat. Relancer waat bi, il faut nga xool koo xamante ni am nga yaakaar bu baax ni war nga koo mën a daan, donte sa gëm-gëm ba tey daf mi ngi fi, ndax champion nga, gis naa ni liggéey nga. Baba Jaxal xale la, Baba Jaxal day mobiliser. Ñu ngi koy gën a encourager, na ko ay mbokkam gën a encourager, na ko ay supporteram gën a encourager. Yàlla suy defar day mel ni ku yàq, ndax ak lu mën a xew daan na fi ay champion, daan na fi ay ndaanaan, mais défaite yi ñi ngi bëgg a bari. Loolu nag dafay laaj taxaw seetlu, xool fan la yàqu-yàqu yi nekk, mu jëm fa nekk defaraat ko. Waaye bi mu jëlee Kirikou, lu tax Kirikou nekk danger ci moom, moom laay wax ba tey. Lu tax Kirikou nekkoon ci danger ci Baba Jaxal mooy Kirikou dafa nekk ci ay dynamique de victoire, ba pare nekk xale di entraîner. Pour nga daan ko dafa am lu muy laaj. Boo nekkee ci ay jafe-jafe Baba, il faut ngay xool adversaire yi ngay bëreel. Bul topp sa jàmbaar, bul topp supporter yi, bul topp dër bi. Xoolal sa plan de carrière, ndax défaite yi moo waral lu ni mel. Mais ñi ngi ñaan suñu borom teggil la ko, ndax xale nga. Mais Kirikou dafa indi xeex boo xamante ni xaaruñu ko woon ci moom, parce que Kirikou bërekat la. Boo xoolee touché na Baba Jaxal, Baba Jaxal dem ardo, Kirikou gën a taxawaat ci xeex bi, bagaar ak moom, dóorante inde bu Baba Jaxal ñëwee mu tëru ko. Boo xoolee ba action bi muy am, Baba Jaxal mi ngi doon jéem a def action, mais foofu dafa suufee. Li may faral di wax naan munoo daanu daaneel comme Baba Jaxal boobu. Boo xoolee mi ngi ci làmbeeru ki nga xamante ni mooy Kirikou. Léegi mi ngi ci làmbeeru ki nga xamante ni mooy Kirikou, donte mi ngi fel loxo bi pour bëgg ko bët tuur ko mu jàll, mais Kirikou da ko yokk, Baba Jaxal toog, parce que bu moment boobu Baba Jaxal moo gën a féete suuf Te boobu Kirikou am na appui boo xamante ni lépp lu Baba Jaxal di def mi ngi koy gis, lépp li Baba Jaxal doon def Kirikou mi ngi koy gis. Moo tax foofu Baba Jaxal, bu fekkoon sa loxo gauche bu fekkoon mi ngi ci biti, soo bëggee tuur Kirikou wala nga bëgg bëtu, di nga am appui boo xamante ni dina la permettre bu la bëggee tuur wala mu delloo la, di nga am appui boo xam ne di nga ci jafandu. Parce que boo xoolee bëtt bi nga doon def baax na, mais da ngaa jege suuf, da nga jege suuf te foofu loolu xaju fa woon. Waaw, mais nag suuru defet moom du suuru ndam. Xëy na erreur bi nga def mooy da nga waroon fexe jàpp taxaw bëre ak ki nga xamante ni mooy Kirikou. Mais Kirikou dafa mën a bëre te jumloo ko ci bëre yombul, parce que dafa am lu ko yee ci làmb. Léegi nag Kirikou fan la jëm? Ah, Kirikou fan la jëm? Ñii ñi ngi naan mook Tapha Mbeur jaadu na, ñii ñi ngi naan mook Siteu bu Ngor jaadu na. En tout cas ñaar ñooñu ñëpp ay adversaire am lañ. Am na tamit ñu gis digganteem ak ki nga xamante ni man gis naa combat am ak Ibou Afia. Kirikou Ibou Afia tamit combat la ne ci promoteur yi wax, amateur yi dañ koy xaar. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Pokola ak Talfa. Pokola ak Talfa, combat bi xëy na am na lu ma ci bett tuuti, muy bagaar bi nga xamante ni Talfa def na ko taxaw. Man dama gisoon Talfa buy bagaar ak Talfa, Pokola dafa war a def déplacement, te déplacement yooyu Pokola moom moo ko def. Talfa da ngay bagaar ak Pokola koo xamante ni dafay xayu fayu, saa boo ko dóoree day riposte, mais amul garde. Da ngay def déplacement, soo defee déplacement garde bi dafay ubbeeku, da nga koy mën a tuuse. Mais da ngeen a bagaar une deux, nga defaat une deux, soo croisé long loxo gauche bi dafa ñëw rek, Talfa ju Pokola juyaloo ak moom, bàyyi ko mu excusé ko, bàyyi ko mu romb ko, mu jàpp la tafu sa wet. Bi mu tafoo sa wet foofu nga jéem a dindi sa loxo, jéem a déplacer sa tànk, def changement de pied, mën a taxawaat ci axe bi. Mais su fekkee daf laa tafu sa wet ngay jéem a tànte foofu mboot, du sotti, parce que Talfa du cuune, Pokola du cuune ci bëre, dafa mën a bëre. Bu fekkee da ngaa mboot dalay bàyyi nga surux, te boo xoolee loolu moom moo la dal. Làmb ji xeex mënu ci woon a ñàkk, parce que ñaari jàmbaar ngeen, mais dafay ànd ak déplacement. Wax naa ko ci samay vidéo, Talfa Pokola ku ëpp loo déplacé wu am mobile ak lecture sa combat mun nga ko gagné. Mais man toujours dama jëloon favori ci xeex bi jox la ko yow Talfa, te boo xoolee ci xeex bi yaa dominé, parce que dóor nga ko coup bu dal, moo tax mu am lecture xool la. Pokola dafa muus, bi mu la xoolee gis sa loxo ñëw benn ñaareel ba du ko fa xaar, daf ko esquiver bàyyi ko mu romb ko. Bu ko rombee sa wet yi day ubbeeku, mooy côté faare fi mu nekkee sa loxo gauche. Sa loxo gauche bu ubbeekoo fekk yaa ngi teg sa pied gauche, sa tànk da nga ko koy sexal, te boobaa day ñëw tafu sa wet. Mu tafu sa wet, jëlul sa tànk nga bugg ko mboot, ah jëlul sa tànk nga bëgg ko mboot. Bu fekkoon Pokola dafa jël sa tànk Talfa boobu mën nga ko mboot, mais jëlul sa tànk, dafa tafu sa wet. Bi mu tafoo sa wet ngay jéem a déclencher mboot, yow yaa ko gën a yombal jël bi, parce que da nga def rotation wet rek mu yokku la wër la ndomba. Ci biir loolu ni mu gaaw gaaw yëpp dóor na la fi inte yoo xamante ni jël nga ko ci biir wër ndomba bi, te yaa ngi jóge ci defet sa diggante ak Youssou Ndour. Kon Talfa mi ngi door a tegale deux défaites, jóge ci défaite, musul daanu, jëlaat combat, jëlaat défaite, mu nekk loo xamante ni lu metti la. Ñu ngi koy encouragé moom Talfa, mbër la, champion la, la defarwaat ñëw. Waaye nag mbokk yi, Pokola wanee si na ni dafa bokk ci làmb. Pokola jàmbaar la. Pokola boo defaraatee sa xeex mbër mënu la, parce que ñeme nga, te boo amee occasion da nga koy exploiter. Li nga am occasion di ko perte bariwul, ay adversaire say ñooy am occasion ci yow di ko perte. Mais soo defaraatee xeex bi ak garde bi di nga naqaree daan ci làmb, parce que gis naa ni su xeex amee boo sersee bële da ngay am dara. Làmb noonu la, du dóorante du raayante rek jëmale suba. Waaw, làmb du dóorante du raayante rek jëmale suba. Des fois da ngay serse xeex pour wut bunt la, soo dóoree gis buntu demal nga dem bëre, te loolu la, loolu nga def yàgg Talfa, da ngeen a xeex nga gis buntu dem bëre ba ko xeex bi moo la permettre tey nga daan ko. Sa digganteeg Mbaye Gouy Gui nag, combat boobu man bëgg naa ko, man Ndiaga Star. Waaw, promoteur yi, Ndiaga Star mi ngi leen di wax combat Mbaye Gouy Gui Pokola, combat la boo xamante ni kenn mënu see bañ sa moroom. Même Diène Kaïré Pokola làmb la, ndax Pokola instant yi dox na beneen jéego ci làmb ba war a mën a bëreeg Diène Kaïré, ba war a mën a bëreeg ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui. Te démb waa Pikine, Ama Baldé bi ñëpp ñoom ñoo ko ñëw ëmb ànd ak moom Vive à la victoire ba suñ boroom daal di ko koy may. Kon moom it ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Waaye di ñëw ci combat spécial bi nga xamante ni bëri woon naa lu ma ci wax. Diène Kaïré, da nga nelaw ci sa combat bi. Diène Kaïré, da nga nelaw ci sa combat bi, parce que sa digganteeg Fils de Balla, yàgg naa wax ni bul ci teel a jàppante ak moom di mbapat. Fils de Balla, il faut nga xeex ak moom pour nga mën a bëreeg moom. Yow Diène Kaïré, mais lan mooy sa problème ba mënoo xeex ak Fils de Balla? Moo gën a moo ëpp maas, dëgg la, moo la sut tuuti, mais war nga mën a taxaw dugg ci gardam, dóor ko une deux, jéem ko jaxase, dugg ci gardam, dóor ko une deux. Warul am reculer. Yow attaque nga war a bëree ci kaw ki nga xamante ni mooy Fils de Balla, parce que boobaa da nga koy perturber. Wax naa bu jàppante di am, na nga fexe ba sa loxo bu mu nekk ci biti. Fils de Balla, ba loxoom nekkee ci biir, bu jàppee dafay am atu, dafay bëre tànk. Wax naa ko ci samay vidéo, pour mu zongale la wala mu caxabal la wala mu téq la téqum biti, daf ko yomb. Boo xoolee daf la zongale, bëggoon la caxabal nga bañ, ci la la téq téqum biti, téq bi sax jotu dugg, ci la la wéer poids bi, daal di lay sëñaxal nga jaaxaan. Moom Fils de Balla, loolu bëreem la. Boo xoolee keroog ba muy bëreeg Boy Sey numéro 2, saa bu ko zongalee, Boy Sey day tafu ci kawam wéeru ko. Bu bëggee caxabal du ko fekk, bu bëggee téq du ko fekk, bu koy sëñaxal mu daal di cëppeelu. Mais daf la sëñaxal, fekk boobu say tànk amatul équilibre, damm na complètement, mu wéer la poids bi, nga daal di jaaxaan. Ah yow Diène Kaïré, tegale nga deux défaites, mu metti trop nag, parce que champion nga, doomu champion nga. Mais Fils de Balla waneeti na ni dafa am cër ci làmb. Gris Bordeaux mënut a bañ Fils de Balla. Gris Bordeaux mënul bañ Fils de Balla, ndax dafa daanu ci digganteem ak Zarko, te Gris gëj naa am ndam ci diggante Tyson ak Baye Mandione. Kon combat bu jaadu la. Waaye yow Diène Kaïré, sa digganteeg Pokola Balde, promoteur bu la seet si bu mu yàggee ci yow, te bu beneen yoonatee ngay xool mbër lim mëne nga ko koy xañ, di indi li nga mëne. Fils de Balla, bu fekkee li nga ko, da ngay xam ni bërekat la, day xeex, jàmbaar la, mais bëri bi mooy avantage. Mais kon indil ko xeex, bu ragal xeex bi, bu ragal xeex bi. En tout cas ñu ngi lay encourager, di féliciter Fils de Balla. Ñu ñëw nag ci dallinkoor gi, muy Gris Bordeaux ak Zarko. Combat boobu ñu bëree bëri yàgg na wax naa leen ko, ne leen Gris dinañ ko nangul favori, mais est-ce que moo ëpp doole Zarko? Gris Bordeaux, est-ce que moo ëpp doole Zarko? Te nee naa leen Gris Bordeaux, problème am mooy dafa amul assise, amul équilibre. Te mbër bu fekkee da nga war a di bëre, da nga war a am assise, am équilibre. Gris Bordeaux doonte day taxaw, mais est-ce que Zarko dina ko ci xaar? Yàgg naa leen ko wax, bu taxawee taxaw taxaw taxaw, Zarko buy ñëw di ko da koy songu si. Bu ko Zarko di songu, da ko war a tëru, mooy tëru, mooy dëbb sol, loxo mi nekk ca kaw, mais war ko bàyyi loxo mi nekk suuf. Boo xoolee Zarko dafa taxaw, xam ne kii bu ma jëlu sama responsabilité du ñëw. Combat bi mat si nin wàññu ko dara, dafa ñëw cokkaas ko ci kaw. Waxoon naa leen ko, saa boo cokkaasee ci kaw, ci suuf ubbeeku, da ngay daw bëre, te boo fa bëree lu nekk mën na faa xañ Zarko. Te loolu la Zarko def, daf ko appel ci kaw, Gris répondre ak bopp bi rek, mu daw jël ko. Bi mu dawee jël ko, dafa jàpp mbeng rek, xëcc ko, mu déséquilibré, mu dóor ko tànk, mu jaaxaan. Parce que Gris Bordeaux, yàgg naa wax Zarko, pour mu daan Gris Bordeaux, il faut mu déséquilibré ko. Te toujours ponkal, nee naa leen soo amee 140 kilos, boo déséquilibré rek daanaka 100 kilos ngay defee wala 105 kilos. Kon Zarko wane na ne entraînement mooy jeexal làmb. Gris Bordeaux, sa état de physique ci combat bi dafa des, gën ko liggéeyaat bu fekkee bëgg nga daan ci xale yi. Bu dee da nga bëgg a dem retraite tamit, nga teel ko leeral nit ñi. Gris Bordeaux, sa entraînement dafa des trop trop sa diggante ak Zarko. Biir bi bari na, masse bi bari na, mais force bi dafa des, parce que bi Zarko jàppanteeg yow, sa tànk yi amul benn taxawaay bu ci jekk. Même bi Zarko taxawee di léewtoog yow, sa tànk yi da ngay gis croisé bi nga xamante ni def na ko. Te loolu buñ la fësatee, mën nga daanu ko, mën nga gaañu, parce que Gris nekkatul mbër mu ndaw, tàkkusaan bu nekk am nga ko. Mais dama gis ni ci combat bi Zarko daf la ëpp doole, parce que bi mu la jàppee, fi mu la bëgg a yóbbu nga dem, amul fe bañ bañ lu woo bañoo. Bi la Zarko jàppee, fi mu la bëgg a yóbbu nga dem, vite fait bien fait. Donte bagarre, nee naa la toujours il faut ngay jéem a privilégier des fois bëre, bul ne de combat xeex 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 xeex. Gris Bordeaux xeex, mais bëre, yàgg naa ko wax samay vidéo, Gris des fois da ngaa war di bëre. Boo jàppantee war nga mën a saa yeeku ndengeñ, bu la nit caxabalee nga teg ko, jéem ko tuur. Mais bu fekkee dañoo gis sa taxawaay baaxul, Zarko dafa am lecture, gis na ni sa taxawaay baaxul, moo tax bi mu la jàppee dafa def mouvement, nga déséquilibré rek, mu dóor la tànk. Zarko, sa retour vraiment marqué nga ko, 6 combats 6 victoires. Champion yi kenn mënu la see bañ. Eumeu Sène mënu laa bañ, tooñ nga sa copain Modou Lo, xam naa da nga koy tooñ rek, mënu laa bañ. Keneen ak keneen mënu laa bañ. Instant yi bokk nga ci plafond bi comme ñëpp. Mais Gris Bordeaux moom Fi mu nekk nii mënatul bëre gaay ci kaw, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, il faut mu wàcc bëre ki nga xamante ni moom mooy ñoom Fils de Balla. Loolu moom mooy combat am. En tout cas loolu leen ci mënti dégg, Gris Bordeaux bu fekkee day dem de retraite na teel a wax nit ñi. Bu fekkee dafa Gris Bordeaux, Eumeu Sène a ko mag. Eumeu Sène saa yu futteekoo nekk ci état. Mais lan mooy problème mu Gris Bordeaux? Est-ce que mi ngi doon entraîné? Parce que biir bi mu indi dafa bari, du woon yoon. Gris Bordeaux, Eumeu Sène a ko mag, te saa yi sumeekoo état de physique bu doy waar la yor. Kon mbokk yi, nii la demee woon ak Jàmmaarloo TV Ndiaga Star. Xat nan lool nag, jàpp lool, waaye munta ñàkk saa su ne ñi leen di bégal, yéen xarit yi, yéen soppe yi, yéen fans yi, yéen waa diaspora bi. Gis naa seen yéene si man, gis naa ni ngeen may ñaanalee. Yal na Yàlla mottali ñaan yépp. Ni la demee woon, ngeen woy di abonné, di partager ci Jàmmaarloo TV, ndax yéen a ñuy yokk doole. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Démb journée bi neex na, macha Allah. Ñi ngi félicité bu baax a baax Alburax, mais nañ gën a jàppale presse bi, nañ gën a bàyyi xel presse bi. Presse amul bu mag, amul bu ndaw. Presse bi, presse yi dañuy sonn ci seen journée. Kon promoteurs yi nañuy gën a bàyyi xel presse yi, ndax presse bi ak promoteur ak mbër ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Jërë ngeen jëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.